Mu bëgg nga nettali ma li nga dund ak moom, loo ci gën a yéem, loo ci gën a jaaxal dëgg dëgg dëgg. Dafa mel ni mas nga ma ci nettali digg ma président Abdoulaye Wade wala.
Waaw, boobu de nekk na lu yéeme. Ndax sëriñ bi, président Abdoulaye, bi mu jógee Dakar, dafa ni bala Mauritanie ak Sénégal di songo, damay dem yëgal kër sëñ Saliou. Bi mu ñëwee, sukk nuyu sëriñ bi. Sëriñ bi dafa ne ma tànk nettalil ko li ma la waxoon. Moo xam ne que sëñ Tuubaa ma ñëwee si fii ni ma Abdoulaye su ñëwee bëggee lépp nga jox ko lépp. Wax ko loolu ba pare, ñu ko ñaanal leen demal ñu dalal la. Soo demee ñu dalal la ba nga dellu si waat ñu wax. Bi ñu demee bay waaj àgg kër sëñ Tuubaa gi, Abdoulaye ne ma man def naa dama waxul dëgg dëgg sëñ Saliou jàmbatuma ka li nga xam ni moo nekk si diggante Mauritanie, mu koy wax ni nanu wàññeeku. Bi ma waxee day wàññeeku, pale woo ko ni ko président Ould Taya moo bëgg wax ak yow. Président Ould Taya ni ko mu jox ko ko, mu ni ko yow yaay sama mag, dañu juum, dama bëgg nga wax ma kan laa lay nuyu ci Sénégal. Abdoulaye dafa daanu woon ci téléphone bi, donc duggoon si biir oto bi, moo jël téléphone bi di wax ak Ould Taya, di wax ak moom.
Nga
Bés boobu bay di ko làkk ca bés boobu laa gis président mu de bekk di ko làkk ay làkk tubaab yoo xam ne le président est en extase et il est content de parler. Mu nekk lu yéeme, mu nekk lu yéeme ñu dund ko. Abdoulaye Wade dafa jooy jour boobu. Waaw.